As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dellusiwaat ci sun juróom-ñetteelu jotaay ci téere bii di Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Qadim, ñu koy amale fii ci As-Samadiyya. Di ñaanal kilifa gii di Sëriñ Abdou Samad, sun boroom yàggal ko fi te wéral ko ba limu naal liggéeyal sëriñ bi lépp mu def ko. Ñu ngi nekkoon ci sëriñ bi ginnaaw bi fi Sëriñ Maam Mor Anta Sali jógee, te moomoon yitte lool ci boroomam, te sëriñ bi Sëriñ Maam Mor Anta Sali dénkoon ko lu bari, bàttale ko lu bari, te it moom sëriñ bi mu gis lu baree bari ci diggante buur yi, maa jooja ak Maba ak Lat Joor, li fi am lépp mu gis ko, xew-xew yi. Waaye ñu waxoon ne rek loolu lépp taxut mu wàññeeku xool lenn luy mbirum àdduna, daa daldi dëgmal boroomam, dëddu àdduna, di jaamu Yàlla fu mu toll. Sëriñ bi di xeeñcu boroomam ci anam gu nekk. Ci biir loolu, kenn ku nekk xam na ni ko Sëriñ Basiir indee nii, sëriñ bi wirdul qadri mu ngi ko jële woon ci Sëriñ Maam Mor Anta Sali, ndax Sëriñ Maam Mor Anta Sali ci tariixu qadriya la nekkoon. Moom sëriñ bi yitteem jépp nag daf ko defoon ci dajale téere yi, téere xam-xam yi, di ko yër, fiq ak téere siira yi ak téere tasawuf yi. Mu nekkoon koo xam ne nag ku daan wër la ci biir réew mi, ci dëkk yu tàqalikoo, ngir di gëstu téere yi ak di gëstu nit Yàlla yi ak béréb yi nga xam ne nit Yàlla dañ fay nekk. Nit Yàlla yooyu nag moom moo xam ñuy dund leen wala ñuy faatu, waaye loolu lépp des doon xeeñtu rek boroom subhaanahu wa taala. Nga xam ni dajale na ay mboolem xeeti téere yoo xam ni yi am ci biir réew mi, téere yu njëkk ak téere yu mujj yi, nga xam ni am na téere yu bari yoo xam ni am na ko, mu jële ko ci ay kàngami tasawuf yoo xam ne néewaana kenn am ko ku may moom ginnaaw bi mu ko amee. Ci biir wër boobu it dem na ci suuf su Murtani, daje fa ak nit Yàlla yu baree baree bari, te lii it bokk na ci nituk tasawuf koo xam day xeeñcu borom bi subhaanahu wa taala. Ñii nag ñi nga xam ne ñoom la daan dajeel ci sëriñ soosu, loolu bokkoon na ci aaday ahlu tasawuf, si soo gisee koo xam ni rafet nga njort ci moom ci diggante ak boroom, nga jël ci moom la nga xam ni moom nga yaakaar aw yiw ci moom. Bokk na ci li mu jëlee ci lenn ci sëriñ si lu mel ni Sëriñi Chazaliya, jële na ci ñoom wirdu Chazaliya, nga xam ni wirdu woowa jëfandikoo na ko 8 at, noonu la ko sëriñ bi nettalee. Wirdu tijaane it jël na ko ci seeni sëriñ, mu wirdu ko, jël ko 8 at wala lu ko ëpp. Ci diir boobu it dajale na fi lu bare bari ci ay tawaalif ci téere tasawuf yi ak seen borom yi xam-xam, lu mel ni téere yi Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti ak lu mel ni Cheikh Sidi Muhammad Ibnu Sidi Muxtaar al Kunti, yépp dajale na ko. Bu fekkee ne ci tariix xaadiriya ak lu mel ni ki téere yi lenn ci Chazaliya ak seeni ahzaab, lu mel ni téere yi Ibnu Abbad ak imaamu Zarruq ak Ibnu Ataillah Sakandari, yépp sëriñ bi jël na ko. Bu fekkee ne ci kutubu at-tijaaniya, lu mel ni Jawahirul Maani wa Bulughul Amaani fi faydi Sayidi Abil Abbas Ahmad at-Tijaani, moom it jël na ko, ak téere boobu ña Rimaax jël na ko, ñu tuddee ko Rimaax Xisbu Rahim ala naxwi ala nuxuuri xisbi rahim rajim, ala nuxuuri xisbi rajim, moom it jëloon na ko, ak téere boobu ñuy wax Aljeyshul Kafil jël na ko. Ak téere boobu ñu naan al Bughya, Bughyatul Mustafid de sharxi Ñettul Murid, téere boobu it jël na ko. Mu wéy ba tey téere Ibnu Mattal boobu it jël na ko, Ibnu Mattal Muhammad Fall jël na ko. Loolu lépp xeeñtu gi muy xeeñtu boroomam moom rek moo ko waral. Ak téere yi nga xam ne it ci ahlu tasawuf ci ñu jiitu woon ñoo ko taalifoon, lu mel ni Xootul Qulub, téere boobu Abu Talib al Makki moo ko def, ak lu mel ni Saaxibul Madxal Ibnul Xaaj moom it noonu, ak lu mel ni ki ni Ihya Ulumuddin moom it noonu jël na ko mbu al-Ghazali, ak yeneen téere yoo xam ni dafa bàyyi ko ci imaamu Junaydi, téere yu tàqalikoo yooyu yëpp, ak Abu Yazid al-Bustami seeni téere yooyu yëpp sëriñ bi dajal na ko, ak téere bu naan alxulya, téere yu am solo la yoo xam ni dafa bokk ci yi nga xam ne kàngami tasawuf yi ñu ngi ko doon dajale ak di ko taalif. Yëpp sëriñ bi wër na ba dajale kutub yi comme ni nu ko waxoon, ngir xeeñtu lan xeeñtu digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala, ba am ci lu dëgër loo xam ni ginnaaw lim ci am sun boroom defalaat ko ak fatxu goo xam ne defalu ko kenn, ba ñii nga xam ne ñoo taalif téere yi sëriñ bi am ci loo xam ni boo moytu ñoom sax amuñu ko ci. Waaye li lépp rek day tegtale sëriñ bi yitteem ju kawe akuk dëddoom akuk sellalam ak bëgg boroom subhaanahu wa taala. Lii lépp it ginnaaw ba mu ko dajalee la jiimtaane ni lim doon sàkku am na ko, Daal di tàmbalee di dund dund gu ñagas, di def ay xalawaat, di taalif, di woor guddeeg bëccëg, aw làmmiñam du dog mukk ci tudd Yàlla, di sikkar, di taxawal guddi yi, di naafile ngir benn xemmemteef rekk, te mooy ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala ak ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dañul mukk di tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam guddi ak bëccëg ngir xemmeem gu tar gi mu am ci moom. Ci lii nag ci la ko sun boroom tànne, ginnaaw ba nga xam ni matale na charte yi nga xam ni sëriñi tarixa yi sart nañ ko ci képp koo xam ni day sàkku. Nga xam ni ci képp koo xam ni matale na sart yi la sëriñ tasawuf yi ñaan ci ak sang ak ndam, moom am na ko. Waaye ginnaaw bi mu amee loolu lépp it nag, tax mu màndal aw maram ci la nga xam ni moom la mar ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gi mu ko bëgg. Mu mel ni teen yii mu doon root nag ak dex yii mu doon root, la ni bari bari ndox taxul mu màndi ci li nga xam ni moo doon sàkku. Ndax li ëpp ci sëriñu tasawuf yi, fan yamale seen mbir rek mooy càllale gi wirdu wi jaar, ñu topp ko ba mu wér, sart yi nga xam ni moom la ci sëriñ si sart ñu matale ko ba mu mat sëkk. Waaye nag ñoom di lijjanti wird wi nga xam ne moom lañu yor ci laay li mu àgg ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa leen ci fekk, nga xam ne ñoom dañuy yam rek ci buñ xasee xam silsila bi, xam ni kat lii mooy sart yi, ñu def ko ba nam ware. Waaye sëriñ bi it nag foofu la wuute ak ñoom. Sëriñ bi it wuute gi wuute ak ñoom, nga xam ne suñu borom daf ko bind mu nekk ab rabbaani, noonu la ko alxuraan waxe. Rabbaani yi googu mu doon nag, ndax boroom xam-xam yi dañoo wax ni ab rabbaani yu moom mooy siddiix bu dolleeku. Te ab siddiix moom mooy ki nga xam ne dafa dëggal digganteem ak boroomam, dëggal digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm am njàngaleem, gëm ni it suñ boroom moo ko yónni ak lépp loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, wa ma yantiqu anil hawa, mu gëm ko. Kooku moom mooy siddiix. Gëm it boppam ci jaamu Yàlla ni mu ko war a taxawee ak la si aju lépp. Bu dee rabbaani yi nag, la nga xam ni moo see dolli ko moom mooy day wéy di jàng, di jàngale, di tasaare lislaam kem kàttanam. Sëriñ bi Yàlla daf koo def moom mu nekk ab rabbaani yi, nga xam ni garabu tawxiid Yàlla daf ko saxal ci xolam. Mbir yépp daf ko tënk ci ay sabab, nga xam ni képp koo xam ni day nitug Yàlla, munta ñàkk mu sóobu ci yoonu mel nii. Moo tax ahlu tasawuf dañuy saxal ni ki nga xam ni Yàlla daf ko ñoddal boppam, nga xam am majsoob la, dañuy saxal ni munta ñàkk mu wàccaat ba fa tàmbali ba mu wéel boppam. Nga xam ne loolu ba tey beneen mbir la, nga xam ni mun jasib la, nga xam ne majsoob la, Yàlla ñoddi na ko ba àggee boppam. Ahlu tasawuf dañoo wax ni munta ñàkk mu wàccaat ba ci première ndëgg bi mu tegaat fa tànkam. Day nag ki nga xam ne daa yéeg di soob dem, day wuute melokaan ak xaalu ki nga xam day wàcc.
Bu ne kii yéeg, kii wàcc moom moo koy gën a gaaw, ndax wàcc moom moo gën a gaaw yéeg. Nga xam ne ñoom ñaar seeni xaal ak seeni melokaan dañuy wuute lool. Waaw, wàcc da gën a gaaw yéeg. Te section bi si amaat mooy ki nga xam ni ab majzuub la, Yàlla ñodde woon na ko ba yéegal ko ci kaw, bu tàmbalee waatee wàcc, boroom xam-xam yi dina wax ni ki nga xam ne daa yéeg, bu yéegit foofu la yem, yéeg foofu la yem. Nga xam ne kii di wàcc moom fa mu tàmbali di wàcc di ñëw, kay yéeg fa lay yem. Nga xam ne kon ñoom ñaar seeni xaala ak seeni melokaan day wuute lool. Sëriñ Basiiru wax ni ahlu tasawuf ni ñu wax ni ki nga xam ne day sóobu munta ñàkk sëriñ si jiitu woon, muy topp di xencu seeni jeexit, di xencu seeni jàngale, di leen di bàyyi xel, di leen topp. Ci biir topp googu nag, nee na ci ngay gis ni suñ boroom ni mu sonnee ci mbirum sëriñ bi, ni mu taxawee ci mbirum sëriñ bi, taxawaay boo xam ni wuuti naag yeneen sëriñ si, ndax cër bu kawe bi mu am ci tawxiid ak it li nga xam ne moom la am ci maarifa, moo xam ni maarifa te maarifa bu tàqalikoo, loolu day doon loo xam ni suñ boroom subhaanahu wa taala daf ko bind. Li ko suñ boroom sédd lépp it ci maarifa bi ñu wax ne léegi ak ci tawxiid ak ci cër, taxul mukk mu ni na tàmbale ci kaw a kaw a kaw, déedéet. Moom day daal di tàmbale rek ci suuf, jaar ci nit Yàlla yi fi mu war a jaar fépp fa nga xam ni lii aw yoon la te ñu rëdd ko. Te loolu lépp tawfeex la ak ndimbal la, ndax képp koo xam ne rek am na xaal ak yor lu wér, da ngay gis ni sëriñ bi nangu naa jële ci yow, nangu na la topp. Bokk na ci jagleel gi ko Yàlla jagleel ci topp gi, musa yéexantalu dara ci topp gi mu leen war a topp, musa bàyyi dara ci ay sart yoo xam ni sart yi kuy topp nit la ak di sàkku ci moom barke. Te lii lépp day tegtale melokaani yiw ak melokaani sell ak melokaan ak jagle ak tànn goo xam ne sun boroom defal na ko. Bi mu demee ba dajale mboole maqaama yi ak ngërëm yi ci sëriñi tasawuf yi lépp, ginnaaw loolu la ko sun boroom jox maqaam moo xam ne mu kawe la, ngir doon gi nga xam ne moom la war a doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak it doon gi mu war a doon ñii nga xam ne ay nit Yàlla lan ci anam gépp. Nga xam ne loolu it lenn la ci loo xam ni ak jagleel la gu ko sun boroom jagleel moom sëriñ bi. Ginnaaw bi mu làqee lii lépp nag, daa mujj dindi léppi wasila, daal di degmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne lu muy sàkkooti ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam la koy sàkkoo, jël yonent bi def ko biir waayam, def ko sëriñam, def ko buntam, def ko léppam moom sëriñ bi. Jële googu nag muy jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sëriñ bi si nee na bu dee ku mel ni sëriñ bi loolu du kiimaan ci moom, maanaam du kiimaan, mooy def gim def yonent bi sallallahu alayhi wasallam njiitam, duutu jëlati kenn ci ku may moom. Sëriñ Basiru nee na mbir la moo xam ni du kiimaan ci ku mel ni sëriñ bi, ndax sax na ci lu bari ci kàngam yi ñu wax ni gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxazatan ci yeewu. Imam Sha'rani, Abdul Wahab Ibnu Ahmad indi na ci téeram boobu di Lawaaxiqul Anwaar al Qudsiya mbooloo moo xam ni gis nañ yonent bi alayhi salaatu wa salaam yaqazatan ci yeewu. Ak Suyuti, Abdurahman Ibnu Abu Bakrin Ibnu Muhammad Ibnu Sabiq Diin, moom Imaam Suyuti ci Tanwiirul Xalak fi jawaazi ru'yat nabi wal malak indi na ko. Téere boobu nga xam ni daf ko taalif moom imaam Suyuti ngir weddi ñi nga xam ne dañuy weddi xaddis bii di tegtal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man ra'aani fil manaam fa sayaraani fi yaqada wala yatamathalu shaytaan bii. Képp koo xam ne gis na ma ci nelaw dana ma gis, xel si na ma gis ci yeewu, ndax seytaane duma misaal. Xadis bi nga xam ne ñëw na ci saxiixayni mooy saxiixul Buxaari ak Muslim. Imaam Suyuti it indi na wuute gi nga xam ni boroom xam-xam yi wuuti nañ ko ci xadis bi, ndax am na boroom xam-xam yu wax ni kat ci firim xadis bi fa sayaraani liñ koy firee mooy bu yowmal xiyaama. Mu wax ni kat loolu imaam Suyuti daan ni loolu kat duñ ko notal, ndax kon du am benn njëriñ, ndax bu yowmal xiyaamee yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeetam wépp dañ koy gis bu yowmal xiyaamee. Am na ñu ne kat lanu namm ci gis ga moom mooy man amana bihi fi xayaatihi walam yarahu, képp koo xam ne gëm na ko te gisu ko woon ci dundam, nee na dana ko gis ci bu yowmal xiyaamee. Ba tey moom waxoon ni fa man ra'aahu fi nawm fala budda an yaraahu fi l yaxza, dana ko gis ci bëti boppam. Am ñu ne déedéet, bëti xolom la koy gis, noonu la ko Ibnul Arabi al Qaadi nettalee. Waaye Ibnu Abi Jamra dafa wax ni moom daal xaddis bi la muy tegtal rek moom mooy képp ku ko gis ci ay nelaw dana ko gis ci ak yeewu, dana ko gis ci ak yeewute ala kulli xaalin. Moo tax lenn ci salafu saalix ak ñi leen wuutu ba léegi wax na ni képp ko ñëpp wala képp koo xam ne gis na ko ci ay nelaw dana ko gis ci ak yeewu. Ñoom ñu indi ci ñi nga xam ni gis nañ ko ci ay nelaw ci salafu saalix, ñi nga xam ni ak ñi nga xam ni ñoo leen wuutu, ñi nga xam ne gis nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay nelaw. Ñaareel ba it am na ñenn ci ñoom ñu ko gis ak yeewu, ñu wax ni kat wa sa'aluhu an ashya, ci gis ko yemuñ ci gis ko, waaye dañ koo laaj ci mbir yoo xam ni dañ si doon sikk sàkka, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gindi leen ci ban tege ci yoon wu leer. Moo tax mu ni ki nga xam ni day weddi benn mu nekk koo xam ne kuy dëggal la ci karaamay wàll yi, wala mu nekk koo xam ni ku koy weddi la. Bu dee koo xam nag da koy weddi, sëriñ bi nee na kooku moom waxu may waxam, ndax mu ngi weddi loo xam ni sax na ci sunna ci ay dalil yu leer naññi, ci ay dalil yu leer naññi. Ndax kat wàll yi sun boroom dana leen kasu, defal leen kasu goo xam ni gu xotti baax lay doon, gu xotti gu kiimaan lay doon ci mbir yoo xam ni yu limu la ci kaw ak ci suuf. Loole amul kenn koo xam si dana ko weddi. Ibnul Xaaj dafa wax ci madaxal ni gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bunt bu xata xat la, bunt bu xata xat la, néewaana nit tàbbi sa lu may koo xam ne dafa melawoo ay melokaan yu tedd, yor jikko yu rafet akuk sell, jikko yoo xam ni yu mat sëkk la. Moo tax Sëriñ Basiir wax ni wax naa ne kat Ibnul Arab, Ibnul Xaaj mii nga xam ni dafa tar lool, dafa tar lool, bu demee ba saxal lii kon loolee dees ko weddeeti, ndax moom ku tar la ci diingat. Mu wax ni toxal nañ ci ñu bari ci ñi nga xam ni am nañ ak jagleel Ci ñoo xam ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak yeewu, ku mel ni a Cheikh Abdul Qadir al Jili ak Abul Hasan Achadali ak Abil Abbas al Mursi ak Cheikh Abi Madiana ak ñu baree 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 bari, comme ni nga xam ni noonu la ñëwee ci Lawaaxiqul Anwaar al Qudsiya ni ko Imaam Saarani indi. Mu wax ni moom Imaam Saarani wax ni bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana waral nga àgg ci maqaama moo xam ne da ngay mën a jàkkaarloog yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yoon yoo xam ni bari na ay sëriñ yaman yoo xam ne sóobu nañ ci ba jaar ci ba gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mbooloo mu baree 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 bari ci jamono yooyu. Mu wax ni ba tey amul kenn ci ñoom wala kenn koo xam ne du deñ di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko baril, di ko baril ba mujj mu set wicci ci ay bàkkaar, boole lu baree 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 bari ci ay may ak it moo xam yaxa satan ak waxtu woo xam ni soob na ko. Sëriñ Bachir wax ni nag ci lii kon ab seede la ci ni amul kenn koo xam ni moo gën a bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sëriñ bi, ak amul kenn koo xam ni li muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi tagg na ko. Kon lii tawfeex la joo xam ni sun boroom subhaanahu wa taala moo ko defal sëriñ bi, ba li muy julli ci yonent bi amul kenn kum ci yemal, li muy tagg ci yonent amul kenn kum ci yemal, ba tax sun boroom it defal ko loo xam ci yonent bi defulu ko kenn ku may moom. Kon dangay daal di taxawlu fii ba beneen jotaay bi, insha allahu rabbi. Yàlla sun boroom defal dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.